Yaay nga dimbale ma ci sama doom bi, ndaxte bu ngeen ma ci jàppalewul dina dem, te man bëgguma mu dem, ndaxte lii ko dal moo daloon ay magam, mu jaar fa ñàkk seen bakkan. Dimbaleen ma yéen yaay yi, sonn naa torop ngir Yàlla ak yonante bi, yéen laa yaakaar, dimbale leen ma te Yàlla tax.
So wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata doleli. Ndaare aduna koye funti foyne haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyoɓe, kono won jaloɓe.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétien yi, mbokki évangéliste yi, képp koo xamante ni yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam, man Pape Niang social maa ngi lay nuyu. Nuyoo la fii nga xamante ni moo war a doon sama dëkkuwaayu ëllëg, muy Mbuur. Ma ñëw ci dëkk bi nga xamante ni moom la ñuy wax Taaxum. Taaxum nag, wax dëgg Yàlla, soxna si ngeen gis mu toog, mi ngi dund ay mettit yu doy waar, moom ak doomam ji nga xamante ni moom la uuf. Doom ji dafa tawat, te tawat bi nga xamante ni moo ko dal, wax dëgg Yàlla, tawat bu metti la. Xale bi day bori, kanam gi day fees dell ak kanam gi day neewi, yaram bi yëpp neewi. Waaye newit boobu nan la neewi boobu nan lay reesee? Mooy xale bi bakkan yi day bori, day génne deret ju baree baree bari ba di ko sang. Yaayam jaaxle, woy juróom jaaxle, te li leen gën a tax a tiit ci seen doom ji du dara lu dul feebar bi nga xamante ni moo dal xale bii, moo daloon ñaari magam ba ñu ñàkk seen bakkan. Tey lu ñu lekk sax da leen di të. Waaye tey yaakaar gu ñu yaakaar bonne volonté yi, yaakaar gu ñu am ci yéen ñi nga xamante ni yéenay sauvé katu bakkan yi, yaakaar gi mu am ci yéen ñi nga xamante ni yéenay daje, yéenay may jox seeni dërëm ki ñaar dërëm ma koy dajale ba mu toll ab lim ma indil ko néew ji doole yi. Man Pape Niang maa ngi leen di woo lillahi wa rasulihi. Soo leen xoolee xale bi ngeen xam ne mi ngi jooy, xale boo xamante ni daanaka mënul wax, wala bu mënee wax tamit wax ji leerul. Li nga xamante ni moom yëg ci métti yóbbu ko ba muy jooy, xam nga ni loolu ku ko gis rek di nga xam ne loolu metti na. Ñu déglu way juram, maa ngi xaar bonne volonté yi te Yàlla rek tax. Dama wax ni man dama arrêté woon social bi ba mois de janvier.
Rokhaya Ngom la tudd, man ma tudd Rokhaya Faye.
Rokhaya Ngom ñaata at la am?
Rokhaya Ngom am na 3 at.
3 at. Ndax métit wi nga xamante ni moo ko dal, ndax diisul ci kaw?
Ah, diis na ci kawam trop. Man miy ndeyam sax diis na ci sama kaw, ndax bu ma tëddee guddi du ma nelaw ba bët set ndax moom.
Ndax dina dem di fowi comme ay moroom?
Dina dem fooy, waaye bu ko affaire bëggee dikkal dina am weer boo xamante ne du génn. Nii rek lay def, damay boot rek, damay yendoo boot ba ngoon jot. Man damay dem buur fóoti, waaye feebar bu ko daanalee du ma mën sax génn fóoti. Te ñi may fóotal ñoo may jàppale te Yàlla tax.
Wallaay, ki nga xamante ni moo sabab sunu teewaay fii bokk na ci nga xamante ni yow yaa leen di fóotal, ñu koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla fay. Ndax
seen pay ñooñu aw ma seen pay, ndax dañ ma jàppale te Yàlla tax, te bëgg ma te Yàlla tax. Lu xew ngir ñoom, bu ma manqué ordonnance daw, bu ma manqué njël daw dem si ñoom. Ñoom aw ma seen pay, Yàlla rek laa leen di bàyyil te Yàlla tax, aw ma seen pay.
Booy fóot pour dundal sa njaboot, ñaata lañ lay fay benn fóot?
Man dinaa dem ñu fay ma 10 000, dinaa dem ñu fay ma 6 000 francs tamit. Dinaa dem si ñoom tamit ma wax leen sama soxla te du ma fóot, ñu yëkkati xaalis jox ma, ma ñibbisi.
Ñoom buñ ko yëgee ak buñ ko yëgul, Yàlla suñu borom dina leen fay. Baye Aliou, ana bonne volonté yi, ana jaamukatu Yàlla yi, ana nit ñu baax ñi, ana ñiy sàkku ngërmande Yàlla, kay leen ngeen jàppale Rokhaya di doom, Rokhaya di yaayam. Wax dëgg Yàlla, ñaari Rokhaya yi kan moo leen di jàppale ngir sauver ki nga xamante ni mooy bébé Rokhaya? 3 at la am te Yàlla rek tax. Ñu ngi leen di xaar ci ndimbal ak yéen.
Bu ma ba wàcc ñu ne ma borom taxi bi fayal na la. May wàcc jëlaat taxi, ñu ne borom taxi bi ne ma duggal dinaa la yóbbu hôpital. Moo ma yóbbu hôpital ba ma egg. Bu ma eggee ordonnance bu ñu bind kii la 3500, ma jënd ko dese 1500. Ñu jëndaat hôpital ordonnance bi war a jël 6000, te yoruma 6000 yi ma ko jënd. Benn xale bu góor moo dugg, mu ne ma soxna, muy seet foofu malaat. Ma ne ko sëñ bi may ma crédit ma woote. Mu ne ma soxna si, ndax jamono bu ñu nekk crédit dinañ ko ñaan, Ma ne ko ah, man de dinaa ko ñaan, ndaxte sama mbokk yi dañoo nekk taaxum ginnaaw Mbuur, te fi mu nekk xale bu sonn na, te aw ma li ma jëndee ordonnance. Xale bu góor bi moo yëkkati 20 000 jox ma. Damaa naroon a jëndal portable sax, ma ne ko li nga ma war a jëndale portable jox ma ko, waaye bu mu duggee ba gis xale bi ci la yëkkati 20 000 mu jox ma. May ñaan Yàlla ngir Yàlla ak yonante bi ngeen jàppale ma te Yàlla tax, ndax sonn na xel bi. Feebar bu ko dalee bakkan ñu ñooy sotti deret, mën naa fanaan ak moom ba bët set. Il faut nga yóbbu ko hôpital, ñu pikiir ko, dolli ko deret, mu doog a deret bi doog a arrêté. Ordonnance yii mooy seen calmant, moom laay jënd par yenn saay mu jeex, doo am loo ko jënd. Léegi ngeen dimbali ma si ngir Yàlla ak yonante bi, ndaxte man bu ma demul Mbuur fóoti ñëw du ñu lekk, te xale bi sonn te man sonn naa. Ngeen dimbali ma si ngir Yàlla ak yonante bi. Yaakaar naa Yàlla, yaakaar neen, jàppale leen ma ci sama doom. Sonn nañ torop, ñaari magam ñu ñàkk seen bakkan, ñàkk njëgu ordonnance rek wala njëgu dem ñëw, moo tax ba xale bi mu sonne nii mu sonne. Ngeen dimbale ma ci ngir Yàlla te Yàlla tax.